Ñu ngi lay nuyu di la ziar baax, Fall.
Jërëjëf Sophie, maa ngi lay nuyu. Di la gërëm, maa ngi fi di la sant. Dama nekkoon ci régie bi. Ci régie bi laa nekkoon. Bi may ñëw it ma jaaxle lool. Naam lool sax sama yoon nekku ci. Waaye tëgg mi samay nopp di ma tympaniser fu nekk, un peu partout, raj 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 raj. Damaa tiit sax, defe ne dafa am lu xew ci nan ma soog a wax ni lii luy soog a tàmbali ci réew mi la ba ñuy tëgg. Waaw. Salaamaaleykum mbokki Sénégal yëpp. Di wax bisimilahi rahmaani rahim, barke Cheikh Mouhamadul Habib Mbacke ibnu sëñ Abdoulahi borom dër bi, rakki Serigne Cheikh Mbacke le lion de Darou Rahman. Sëñ Modou Habib yàlla na gudd fan te ànd ko wér. Sëñ Mountakha Bassirou yàlla na gudd fan te ànd ko wér. Di ñaanal baax sëñ Babacar Sy Mansour bal xaw mi ak Tiwaawoon ak képp ku fa fanaan ci barke borom Touba. Di ñaanal Bougane Gueye Dany, sunu borom tingoom ko ba ñëpp seen ko te dara bañ ko yàq. Di ñaanal réew mi yëpp ak njiitu réew mi, yàlla na fi yàlla def jàmm. Di ñaanal le président Macky Sall, yàlla na ko yàlla may jàmm ci barke sëñ Touba Cheikh Ahmadou Khadim. Waaye sama sang ba bay bayaar manal ko ngoy, yàlla na ko yàlla yiir, aar ko, couver ko ci barke sëñ Touba Cheikh Ahmadou Khadim, muy lu ma ko yéene te muy dëgg ci man. Loolu yàlla xam na ko. Maa ngi ñaan réew mi yàlla na fi jàmm am ci barke sëñ Touba Cheikh Ahmadou Khadim. Di ñaanal ñëpp. Plateau bi ñi fi nekk nga xam ne saa yu ma xëyee ñoom laay toogal, su ma amee ayu bis gisuma leen namanti koog ñoom, ñoom ñëpp maa ngi leen di ñaanal jàmm ci barke sëñ Touba Cheikh Ahmadou Khadim. Yàlla na fi yàlla def jàmm, musal ñëpp ci aw ay ci barke borom Touba. Di nuyu nag sama ngóor soo xam ne Lamine Ndiaye Guèye, un grand transitaire, maa ngi koy nuyu baax. Lamine Ndiaye Guèye, maa ngi lay nuyu bu baax a baax a baax. Chéri bii nga ndaw Kunda bëlëb ndukumaan, Lamine Ndiaye Guèye, maa ngi lay nuyu, nuyul ma waa port yëpp, nuyul ma Bigué Ndaw, nuyul ma ko bu baax a baax a baax a baax. Maa ngi koy nuyu di ko gërëm di ko sant. Di nuyu madame Diagne bu baax, madame Diagne Fatou Fofana, waa chéri Abdou Diagne, maa ngi koy nuyu bu baax di ko wax happy birthday to you, joyeux anniversaire, dundal ba mu yàgg lool lool lool. Madame Diagne, maa ngi lay ñaanal di la sant bu baax a baax a baax a baax a baax, di la gërëm di la sant. Di nuyu Awa Touré Ndiaye, dafa am koo xam ne dama ko maye woon, yaa Seyda, sama doom la, maag baayam Cheikh Fall nootu guy jama, ñoo bokk benn baay, ñu tuddee ko sama baay, mu bàyyile ma ko, ma maye ko, ma maye ko. Démb nañ ko doon ngénte, falaa yendu nootu guy jama. Maa ngi koy nuyu bu baax. Waaye nag li ma ci gën a kontaan mooy ba ma ko mayee ba léegi laaxan siw ma te kenn laaxan siw ma. Ma koy ñaanal rek lépp lu mu fa am rek yàlla na am barke te ànd ak gudd fan. Ndey Faatu, maa ngi lay ñaanal bu baax, sa baay mi ngi lay ñaanal bu baax a baax, di ñaanal sa yaay Ami Collé, ñoom Bousso Ndiir, ku Seex Faal mës a denc ci soxna rek maa ngi koy ñaanal yàlla defal leen jàmm ak njaboot geeg ñëpp ci barke Sëñ Tuubaa Cheikh Ahmadou Khadim. Ko ñaanal baax, di ñaanal sëñ Saliou Ndiaye, yàlla may ko jàmm bu baax sa borom kër boobu, di ñaanal waa kër ga yëpp ak aawam boobu nga xam ne doon koo gërëm keroog bay jooy mati, doon koo gërëm a gërëm a gërëm bay jooy. Maa ngi koy ñaanal bu baax a baax, di la sant li ma lay sant rek nga topp rek ci ginnaaw. Ab tegle nag su demee ba ca kaw te benn daanuwul ba jiitoo sa aawo boobu toppal ci ginnaawam. Kooku maa ngi lay ñaanal jàmm bu baax a baax a baax a baax a baax. Di nuyu bu baax Awa Touré Ndiaye nooto guy jama. Awa Touré, maa ngi lay nuyu di la gërëm di la sant bu baax, di la ñaanal jàmm bu baax a baax, di ñaan jàmm am ci réew mi yépp.
Ayca papa.
Moom lay ñaan.
Kontaan nañ.
Di ko ñaanal ñëpp. Di la xamal nag ne Sophia, dafa am benn association des anciens élèves de Pikine 2. Waaw.
Panel bi chaque jour dañuy am seen 2 minutes.
Waaw, ndaxte dama faa bokk Ndax dafa da nga cee gis ay CI 1957.
Ak mercredi ak dimanche.
Ñoom grand Abou Dieye, ñoom grand Drabo, ñoom Makhoudia, ay CI 1957.
Dëgg la.
Ñoom grand Pape Anne.
Ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax.
École bi formé ñëpp, formé ay ministre ak ñëpp, ñooy tenir nag assemblée générale incha allahu taala le 16 juillet.
Incha allah.
Ñëppay daje ci enceinte école ba actuel élèves yiy def CM2, yiy def CM2 actuellement doon leen a soxla, ñëw leen ci école ba. Ku ko dégg nga nekk à l'intérieur du pays comme à l'extérieur du pays, ñoom grand Doudou Assane, ñoom ñëpp.
Mayacine Mar, Mouhamed Boun Abdallah Dionne, Fatou Ngom, Khady Khouma, amul kenn ku nu fàtte. Ku bokk ci école bi rek su bis baa le 16 incha allah mooy sa convocation. Di ñaan nag moom kii Momy Gueye Dany bande annonce. Bande annonce. Waaw, il faut ma def BA, benn BA.
BA pour AG bi.
Waaw, ba pour AG waaw, ndax ñëpp nañuy rassembler, ñëpp nañu bëgg nu ñëw. Te daf maa ñoro ñoro ñor ba nga xam ne ci école bi nañuy wax. Danoo bëgg a tabaxaat école bi, defar ko. Ah, yow école ba nga jaaree CI tey soo sañoon doo ko defaral. Wala génn nga fa jeex na. Ñun de ñun deful noonu. Nous les habitants de Pikine, non non non, ñun duñu jaar ci école ba génn rek wan école ba ginnaaw, ndax daara la.
D'accord papa, léegi.
Waaw.
23h51 moo jot, maanaam 9 minutes moo des ci minuit.
Waaw.
Ñu ñëw ci thème bi mën koo yàggale comme ça 2 heures ku ne mën a dem, nit ñi mën a tëddi parce que ñoom tamit dañuy toog di xaar.
Waaw, man nag man kii ñi may seetaan moo ma ëppal importance.
Waaw, ñoom laay wax, ñoom laay wax.
C'est sûr qu'ils vont venir en masse. Waaw. Ñu ne le mari est l'ascension de la femme. Le mari est l'ascension de la femme. Le mari est l'ascension de la femme. Source de jalousie ou méchanceté. Le mari est l'ascension de la femme. Deux points. Ñu ne source de jalousie ou méchanceté, des points d'interrogation. Yéen nañuy laaj. Ñu ne borom kër ak ascension, luy ascension. Ah, kii kat mi ngi toll woon fii tey ci marche escalier bi, sunu borom yëkkati na ko ba mu dem atteindre niveau bële. Ascension, augmentation de niveau ou augmentation de revenu. Augmentation de niveau et de revenu. Waaw, augmentation de niveau et de revenu. Mel ne koo xam ne dafa nekkoon ci kër di fa liggéey, Sophia présentatrice la, nu xëy benn bis rek daan ne directrice des programmes la. Waaw, ma di ko ñaan yàlla na ko yàlla def ci barke borom Tuubaa. Ñu toog ba si yàgg daal di ne sama soxna sii kat du woon dara, dafa daan xëy rek di dem di liggéey ak nangam, waaye tey fa mu nekk def na ko chef de service, moo ko jiite, moo yor caabi yi, moo yor lépp. Ñu ne kii kat am na ay jamono dafa suutoon lool, sew ruuj doon ak laaxo yi, tey soo ko xoolee macha allah bunt bi xaju fi. Maanaam mooy yokkute ak yokkute. Ñu ne nag ndax la muy diggaale ak boroom këram, ndax ak coxor la wala ak iñaan la wala fiiraange la. Ñu ne ah, ñu ne waaw, moom kat am na jamono bi mu fiy ñëw boobu daal jëkkër ji sax daanaka moom kii amuloon lenn lu mu seetlu ci moom. Ñu ne léegi daal bi mu tàmbalee jekk, nga xam ne fi mu ne dafa jekk ndaag lool ba ku mu romb nga teg ko bët xool ko, muy sol ay taybaas yoo xam ne fu mu romb léeg-léeg oto daw di gestu di ko gestu di ko gestu ba dal ci lëf, dégg nga, wala léeg-léeg ba penc mu mu jaar même suñu doon yoote wala nuy wure dina ne tekk taxaw di ko xool ba mu jàll. Ñu ne jëkkër ji fii mu ne nee na ko bu mu solote ay taybaas, bu mu solote ay sipp, léegi nay muuru, nay def voile.
Waaw waaw.
Waaw, ñu ne jëkkër ji da koo iñaane, am ñu ne dafa fiir. Ah, yorutoon te daan na liggéey, léegi dem na ba nekk ci benn niveau bi, mi ngi ak oto, mi ngi dem, day xëy di ñëw, léegi daal fépp fu ko sori woon jege na ko. Tàggoo bi bari lool, guddee bi bari lool, ku nekk yaa xam la nga gis, ku nekk yaa xam na ngay tojee sa bopp jinax. Borom kër bu ne mu xëy daal di koy ne waxtu sàngam laa bëgg nga di ko ñëw, te soo ñëwatee sooy dem gaareel sab oto nga jël sama oto nga yóbbu, wala su fekkente ne gaarewoo sab oto foo jëmati man naa ñëw yóbbu la. Ñu ne da koo iñaane, ñu ne da koo iñaane. Man nee naa leen amul téléphone sama soxna, keroog dafa yuuxu daal di ne ñu ngi ciy dellu siwaat.
Ah, yuuxu.
Amul téléphone, yéen ñëpp yéen koy dégg mu yuuxu.
Ah.
Xam ngeen ni kii gune gu ndaw la.
Papa
Gune gu ndaw.
Dafa war a am téléphone.
Gune gu tuuti la. Mu taxaw yuuxu.
Elle doit avoir un téléphone.
Daal ne Téléphone loolu nu mu mën a nekkee? Ma ne waaw, te kat du daara, wéeruma ko ci fenn, wéeruma ko ci lenn lu dul gis ku yor këram, yor soxnaam, yor ak njabootam, nga tëdd ba diggu guddi, jàpp sa kër, tëj ko, càllale ko ba kenn mun a caa dugg, nit jëlëg lu kër ga, jàpp say doom, summi leen ba nu def aw rey neen, wala jàpp sa soxna di wax ak moom naka sudul noonu.
Sa téléphone ba.
Te mu nga toll ba Amérique, jàpp sa soxna, summi ko ba mu set.
Ah.
Mu di ko won boppam, wala mu jàpp sa doom, summi ko, mu di ko won awraam, wala mu ëlbatiku ci téléphone, taxaw nekk ci biir kër gi nga nekk yow, nga nekk ci leneen ci biir kër ga, muy waxante ak sa soxna ci biir kër gi, te nga nekk ci biir kër gi, mu nekk ci biir kër gi, sa soxna nekk ci biir kër gi. Su fekkente ne amut, Yàlla bu ma gisante ak borom Touba yomal xëyam, barke borom Touba Mbàkke. Nekk ci biir kër gi, sa soxna nekk ci biir kër gi, sa gan nekk ci biir kër gi, di waxante ak sa soxna, di vocalante ak moom ba nga dem ba yem ci.
Astaghfirullah.
Ñëw ne sa soxna: "Kii ngay waxal kan la?" Mu ne: "Waxuma ak kenn." Mu génnaat dem dugg ci mbaar mi, génn daal di ñëw dugg ci biir néegu ganam, ne ko: "Yow dangaa tudd ba néeg ni?" Mu ne ko: "Déedéet, dafa am ku may waxal téléphone." Xel ma ñaaw, mu ne coppet téléphone ba, daal di koy jël, topp vocal ya, gis muy vocalante ak soxnaam. Su amut, Yàlla bu ma gisante ak borom Touba yomal xëyam. Man ku ma xam rek di nga xam ne du ma fen. Wallahi am na, barke borom Touba Mbàkke am na, wallahi am na. Soxna jàmbur ngay vocalante ak moom ci téléphone, te nekk ci kër gi borom këram nekk, ngay vocalante ak moom, tollu ba États-Unis, woo doomi jàmbur, borom tëj këram, nga woo ko mu wuyu la, ngeen ñu waxante, nga woo ko appel vidéo, defal nii, sumeekul, defal nangam, loo ko sant mu def ko. Wallahi am na. Borom kër ga toog ba saa ngi dégg coow ci biir néeg bi, mu ne: "Diw mbaat day bëgg a dof, day réviser wala." Ñëw daal ne pëkk pëkk bunt, ubbil, mu tëë ubbi, mu daw yëndu, gis ko mu def awray neen. Mu ne ko: "Looy waxtu boobu ba léegi?" Ndey ji daw génn, daal dugg ci biir, daal di xool, jël téléphone bi, daal di koy xool, daal di gis li nga xam ne moom moo ci nekkoon, muy ay kii, muy ay vidéo yu ci nekk. Ndekete am na ku muy waxal. Am na de. Waaye lii ma leen wax ne leen lii am na, nekk ci biir kër jàmbur di vocalante ak soxna jàmbur ci biir kër gi, te borom kër gi indi la ci këram, ngay vocalante ak moom ba mu jàpp la, gis vocal yi, ba keroog waaja fanaanu fa. Lii may wax am na de.
Du yoon.
Dama ne lii may wax am na, lu leer moom laa wax. Man foofu laa wéer ne sama téléphone doy na, jiiñu ma kenn daara. Waaye diiru ba loola amee ma gis ko laa ne ndekete téléphone mën na lu ne.
Dëgg la, papa.
Foofu laa ko wéer.
Dëgg la.
Damay ñag ñag.
Dëgg la.
Nit da ngay ñag. Soo yoree sab tool da nga koy ñag. Ab tool des koy ñag. Surtout rawat na jigéen. Jigéen tool la. Jigéen caaxaan téyewu ko jigéen. Moo gën a naqaree téye ci këru àdduna. Ay jaasi ak ay fital ak ay gobar moom moo koy yeew, maanaam ci kàllaam ak olof. Waxuma nga sox ay fital di dóoraate de, wax la. Di nga ko gàllaajal, di nga ko ñag, di nga ko aar, di nga ko dëj, di nga ko dot. Waaw.
Aïcha, jërëjëf.
Soxna dëgg, soxna dëgg, balaa sa kër taxaw dëgg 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 dëgg, xanaa mu dem ba ngiro. Waaw, dot, waaw, dem ba ngiro.
Dot mooy liggéey ko pour toog.
Loolu araamul, dagan na lool. Soxna soo kii doon ko cee santaane sax.
Dot ko.
Dama ne doon ko cee santaane sax laa la wax. Sa soxna soo xam ne dégg nga alxeyri, du sas ndaw, du dara, doo ab saay-saay boo xam ne da ngaa bëgg di ko tëddee, di ëlbati ak di dem ak ñëw, loo ko sant mu def ko. Su dee sa soxna, nga aar ko, dott ko, loolu sunu borom da koo nangu. Kooku araamul, araamul. Da ngay bañ mu def ab tool, danga koy ñag.
D'accord, papa.
Da ngay ñag ab tool.
Jërëjëf, papa.
Tool bi soo ko yoree da nga koy ñag. Yéen ñëpp ñiy soog a dugg àdduna, yéen laay wax.
Ak ñi nga xam ne dem nañu ba xaajale fii ak ngiroowut jiital ñett boot ëmb amugoo soxna. Soxna dëgg bala nga koy am day ngiroo, day dem ba jiital ñett. Jàpp ci loxob kenn.
Am ñetti doom mooy ngiro.
Boot daal di ëmb. Ok, su boobaa nga soog a xal yaa ngi soog a tàmbali nag kii sa kër di taxaw ndànk-ndànk.
D'accord, léegi papa, loolu du thème bi nag, ñi ngi waxtaanee fi nga ñëw ba laal foofu neex na.
Waaw, ndax dafa am ñu taxaw.
Léegi bàyyi ñu dem ci yaa Seyda ñu introduire
Soo gisee ma dem, c'est parce que on devait mettre les guillemets. Mais on a mis point d'interrogation.
D'accord.
Mais soo gisee ma dem ba dugg foofu, dafa am ñu taxaw daal di weddi ci côté bi, daal ne loolu ak fiir la wala ak coxor la wala leneen la.
Waaw, loolu dinañ ci ñëwaat léegi ak yow. Dañuy may ñeneen ñu introduire, vu que yow def nga sa introduction ba pare, yaa Seyda.
Non, man defoon naa pare noonu, Sofia.
Ñu déglu la. Non, defaguma tour si ñoom. Prosper rek moo joxo kii. Yaa Seyda, ay ci ñëwal.
Waaw, Cheikh Ahmed.